Guddeeg bëccëg, bala ngaa woon woote réew mi naan dialogue, dialogue ak sa waa parti.
Lu tax jëlu leen responsabilité?
Dialogue ak waa
Bu fekkee dëppootul ak doxinu parti bi, ngeen jël seen responsabilité, génnee ko parti bi.
Kan ci?
Ndax moom saxal na ba tey moom ci parti bi la bokk.
Loolu temps boobu dañ ko am ñun gone Ak genn gone nii ñu toog naan dañuy réunion di ko génn parti.
Kuy gone?
Waaw, kii ngay wax ni politique gone kooku suñu rakk la foofu rek, rakki gaa yi la rek. Maanaam lan lay ban temps lañ am ay Ayib Daffé ak ay Sonko di dajaloo naan dañuy dàq diw? Amuñ temps bi, amuñ temps bind ay communiqué pour moom. Ñun ñi ngi avancé di jàll. Sénégal benn parti politique fi nekk fi mu ne nii. Soo gisee société civile bi jóg, xam nga société civile pour mu mën a am cim réew, il faut kii am parti politique, pouvoir am, opposition am. Société civile ci lay mën a exister, nekk ci diggante bi. Mais tey kan mooy opposant wu parti Pastef?
De tous les opposants yi ne ci réew mi.
Kan mooy opposant wu parti Pastef?
Sa langage bi dafa mel da ngay réduire.
Wax ma kenn. Non, dama lay laaj. Wax ma kan mooy opposant wu Pastef?
Kan mooy opposant Non, opposition bi bëri na fi.
fii ci Sénégal? Kan la? Waxal.
Mën naa la limal Amadou Ba, ci opposition bi la ne.
Amadou Ba.
Waaw.
Kañ nga ko gëj a dégg mu wax baa mu def dara?
Dégg naa yàggul dara sax.
Ah, opposé wu.
Est-ce que dajewul ak njiitu réew mi?
Non, loolu Moom dinaa ci ñëw.
Di nga ci ñëw.
Dinaa ci ñëw, mais opposé wu mooy dem sa néeg, taal sa clim, tegale say tànk ne maay opposition. Loolu amul. Sonko bi muy opposé wu deful loolu. Abdoulaye Wade bi muy opposé wu deful loolu. Macky Sall bi muy opposé wu deful loolu. Nañ waxante dëgg. Li Sonko doon def, Abdoulaye Wade di ko def, Macky Sall di ko def, amul Sénégal. Kenn opposé wu fi.
Thierno Alassane Sall, surtout ci dossier ASER.
Thierno ASER lay opposé wu.
Luy loolu?
ASER ci lay opposé wu. Demal jël 5, 10 dernières sorties yëpp, ASER lay wax moom.
La mu ca def, da nga ko xeebal.
Non, xeebuma ko, xam naa li muy def, man comprendre naa ko. Thierno dafa yorul xaalis, Seydou Kane dafa yor xaalis. Man Seydou Kane recruté na ma lànk.
Cheikh Bara, taxawal, nga ne Seydou Kane.
Seydou Kane recruté na ma, man mii ma bañ.
Nu mu demee noonu?
Yónnee ma nit ne ma dama laa soxla ñu waxtaan ci affaire ASER, nga jàppale ma parce que gars yi lekk nañ ci lii, nangam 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 nangam. Ma ne ko defuma ko.
Dafa am ñum la limal.
Dafa yónni ay, non, daf ma yónnee nit rek na ma ñëwal ñu waxtaan ci affaire ASER, ma nga jàppale ma ci. Ma ne ko ma bañ, ma ne ko kooku man loolu du ma ko def.
Ah bon?
Oui, day recruter, dafa recruter Thierno Alassane di ko fay xaalis.
Ah bon?
Waaw, fan yii Fan yii Seydou Kane nekk ci problème.
Seydou Kane?
Moom ak ndaw si daas. Foo déggate Thierno? Boobaak léegi da ngaa dégg mu ŋàng, waxatul. Parce que patron daa nekk ci problème. Thierno moom opposé wul, ASER lay lijjanti di ci mos as weccatam. Oui, loolooy dëgg. Thierno du opposant. Ana opposant yi? Xanaa doo ñime woo toog fii naan Pape Djibril lay opposant wu Sonko.
Yaa ko fi tudd de.
Waaw, Pape Djibril nga xam ne ñim dajale li parti bépp, bu leen dajalee mën na leen séddale kaasi ataaya.
Da nga ko xeebal taxawaayam ci Assemblée nationale.
Parti bépp non Dama ne parti bépp laa mën na leen a teg ci benn palaat, séddale leen kaasi ataaya, parti bi daj ñooñu. Kooku mooy kooku mooy opposé wu Pastef.
Mais intervention yi muy def Sa mbokk député la, intervention yi muy def à l'Assemblée, da nga ko xeebal.
Imagine nga dajale woon waa Pastef, ndaw yi Pastef yi.
Waaw.
Ni Sonko séddale leen ataaya 6 heures du matin ba 19 heures lay lay pare.
Ñooñu moom Du ñu ay nawle.
Waaw, kon nag du ñu nawle di koo xam ne sa parti bépp maanaam xaj nañ ci benn Man dama ne la Xam nga Yàlla dafa def Moom serviteur gi mu tudd da doon servi ataaya, mais parti boo xam ne mën nga leen a servi ataaya ci benn palaat, loolu kooku mooy opposant.
Moom ndaw Pastef fi nga tudd. Pape Djibril du seen nawle. Leader de parti la.
Xanaa doona ma Thierno Bocoum.
Yaa ko fi tudd.
Xanaa doona ma Khalifa Sall.
Ah, ñoom ñëpp wax la.
Ana Khalifa?
Ay ca anamu.
Benn yoon nga ko gis bañ faloog léegi.
Am na lu muy waaj ak njabootam de.
Fan?
Ci réew mi.
Ah, dara dem ca Jomaay dong la ñuy waaj ñoom ñëpp, ndax Jomaay lekk xaalisam. FDR Jomaay ko moom.
Non, ñoom Omar Sarr.
Waa léegi ma laaj la.
Ñoom Khalifa Sall.
Ma laaj la.
Jomaay moom FDR.
Waa léegi ma taxawal ma ñëw nag. Man dama lay décortiquer ba mu leer.
Allez-y. Yow rek la ñuy déglu, Cheikh Bara.
Président de la République mooy kan ci Sénégal?
Gënuma la ko xam, Cheikh Bara.
Non, wax ma tur bi rek, dama am lu ma lay wax.
Président de la République.
Waaw.
Mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Génneel ma benn communiqué FDR. Moo xam communiqué écrit, moo xam communiqué parole. Mooy porte, mooy seen seen kii yi ñu def. Wala nga génneel ma benn membre FDR bu toog ci plateau dal ci kaw Diomaye, génne ko. Léegi yow, parti opposition bu dul opposé wu président de la République, foo ko mas a gis?
Daf mel ni ci Sonko la opposition bi di gën a jëm.
Kon kay ñoom opposé wuñ.
Fàtte nga Bougane.
Dama ne opposé wuñ. Bougane moom Gambie la dem, Adama Barrow lay xëccool.
Non, Bougane tànkam jugul Sénégal ndax am na lu mu fi def ci réew mi.
Xam naa biir Daa gis waa Gambie fal ku rëy biir, man rëy naa biir, xaaral ma dem jëli ko.
Bougane te moom sax tamit jamono yi nag def na fi lu rafet loo xam ne nit ñi war nañ ko jaajëfal, mais dégguma la yow nga félicité ko.
Dama ne waa léegi génneel ma Non, defal ndànk.
Prix bi mu gagné woon tamit Bougane.
Non, loolu Fausse information la woon.
Non, Bougane gagné na fi prix.
Non, gañewul dara, loolu fausse information la.
Bougane.
Déet, gagné lu dëgg.
Du dëgg.
Dañ ko publicité woon noonu, waaye loolu amul.
Ah bon?
Fausse information.
Loo ci xam?
Fausse information la. Dama ne Wax ma waa FDR laa wax yow.
Waaw.
Foo mas a dégg ñu attaqué président de la République ci bind, ci toog ci plateau, ci toog ci conférence de presse, ñu tudd président de la République attaqué?
Lan moo sabab loolu?
Mais dañu ko opposé wul, moom lañ àndal.
Ok.
Wax ma membre FDR, président de la République lan lay génne 31 décembre, def kii, def discours à la nation.
Message à la À la nation, waaw.
Ban membre FDR nga seen ci plateau mu naan day jàngat discours Diomaye bi? Maa ngi lay wax lu sew. Kon ñoom liñ nekk leer na. Diomaye moo dalal Amadou Ba ne ko demal FDR.
Kon yaa ngi ñëw léegi ci ndaje Diomaye ak Amadou Ok, léegi ñu dugg léegi ci ndaje ak Diomaye ak Amadou Ba.
Maa ko wax. Non, nañ dem ci conférence de presse yii ak li Diomaye di def ba pare.
Ok, kon yow laay déglu.
Waaw, Amadou Ba ak ndaje moom li ma la ci mën a wax te bëriwul, mooy maa ngi lay waatal ci Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Radiyallahu anhu.
Su Amadou Ba génnee ne Cheikh Bara waxul dëgg, ma dakkal carrière politique am.
Dikkaatal ci li nga wax.
Bu Amadou Ba bu waxee ne Cheikh Bara waxul dëgg wala mu bind loolu fés leer nañ, ñi xam ne lii Amadou Ba ko bind, dootu politique. Man dinaa def révélation de, waaye buñ ma seetloo sama révélation garaawul. Xam nga lu garaaw? Riposte ba. Man politique gu Sonko laay def. Sonko bu naan la nii ngay wedd, mi ngay riposte boo xam ne bu ko génnee rek nga seey.
Lan nga ko xamal?
Sonko.
Amadou Ba.
Sonko noonu lay politique. Man Sonko ma jàngal politique.
Ñu ñëw ci Amadou Ba.
Riposte laay def.
Waaw. Ñu ñëw ci Amadou
Man su ma la joxee dara, xam nga am na ko ma fexoon am nga passeport diplomate, mu ne ma déedéet. Ba ma riposté waxaat na déedéet. Na Amadou Ba génn weddi ma.
Lan nga?
Daa dem ci Jomaay di ko nëbbu. Ñépp la ko nëbbu nag, te ba pare mi ngi jaar ci ay journaliste naan weddi leen ma.
Amadou Ba Amadou Ba daa dem ci Jomaay di ko nëbb.
Mais moom na ko weddi. Dafa Jomaay ko woolu mu dem.
Jomaay moo Waaw, lu tax mu dem?
Parce que li tax mu dem ci Jomaay tamit dama la koy wax mooy Jomaay da koo téye fu leer. Dem leen ba Sonko nekkee kin fak place, nee na am na kun waroon a jàpp, ñu ne fii dialogue bi jàllut duñ ko jàpp. Kooku kan la? Amadou Ba mii la. Moom xam na foofu la ko Jomaay téye. Yaa ngi dégg? Dégg nga Jomaay ca dialogue ba mu naan parti politique yi ñu fi war a tas kenn xamul nu mu toll, waaye maa ko dul tas. Loolu mooy ku ñëwul ma tas sa parti. Jomaay li Macky Sall doon def lay def, mooy da lay créer problème, après téye la fa.
Jomaay daam fu mu téye Amadou Ba.
Da koo téye foofu parce que dafa war a dem, dafa war a dem wuy ji yoon.
Dikkaat ci.
Jomaay teg ci tànkam.
Amadou Ba dafa war a dem wuy ji.
Wuy ji yoon.
Jomaay teg
teg ci tànkam ne bu dialogue bi jàllee lay wuy ji. Dialogue ba jàll na ba léegi wuy jiwul.
Te gisee nañ.
Ah.
Te gisee nañ.
Gise nañ.
Lan la Jomaay war a doyee Amadou Ba tey ci wetam?
Dafa koo bëgg dajaleloo opposition bi yépp.
Te am ñu ne daf ko bëgg a def premier ministre.
Mu ñëw ci moom. De man de yëguma loolu. Li ma xam daal mooy da koo bëgg a dajaleloo.
Am ñu ne De am ñu ne est-ce que duñu waajalu ñu écarté, est-ce que waajalu ñu écarté Ousmane Sonko?
Da koo bëgg a Da koo bëgg a dajaleloo, da koo bëgg a dajaleloo opposition bi. Loolu wax naa la ko. Da koo bëgg a dajaleloo opposition bi.
Kon du poste premier ministre.
Waaw, loolu la ko doon doyee.
Doyoo ko poste premier
Loolu la ko doon doyee. Loolu la ko doon doyee. Mais dialogue politique, dialogue, ku mu tuddati ki, conférence de presse bii ñoom Mimi Touré def. Dégg nga Diomaye mu ne day def bépp Sénégalais bu am 18 ans. Il faut ñu def attention. Man nag côté yii du ma ci wax parce que dama am kilifa. Dama bokk dama nekk Non, dama nekk ci parti.
Engagé na réforme de.
Parti bi am kilifa, sunu kilifa mooy Ousmane Sonko. Dama nekk ci Assemblée nationale, El Malick Ndiaye mooy suñu patron. Mais particulièrement Ayib Daffé mooy suñu président groupe. Am na man décision yoo xam ne ak yoo xam ne mënu ma ci wax. Mais en tout cas réforme yi Diomaye yii ma gis baaxul.
Ah, d'accord ci.
Waaw.